Parce que waxoon na ni moom tamit Jérôme Bandiaky moo ko bëggoon a rey. Ñu koy jàppee pour détention d'armes illégales, escroquerie, usurpation de fonction. Mu nekk lu doy wax li nga xam ne daal jàpp nañu comme instant bi dossier bi dafa nekk un dossier pendant. Nañ ci mandu rek pour l'instant, xool ba xam, mais lu ñu ci mën a jàpp mooy di nga toogaat fi déggaat yeneen tur yi nga xam ne dina leen impliqué ci dossier, parce que maa ngi lay wax ma naa la jege woon na ay Aminata Touré, jege woon na ay Doudou Ka, te peut-être dinañ diggaat yeneen tur yi nga xam ne wax nañ ko ci dossier bi, surtout ak nervi yi nga xam ne gisoon nañ leen ñuy wàccee ci pick-up policier yi, wala nervi yi nga xam ne nekk nañ ci ginnaaw policiers yi. Am na yu ma ci dégg sax, dañ ne borom numéro 9 ban gisoon ca liiw police ba, moom ak Jérôme Bandiaky, 6 ak 9 la woon, maanaam benn la ñu woon. Kon peut-être d'ici quelques mois wala quelques jours ci kanam dinañ si dégg yeneen information yu bees.
Dina bees yu watt. Noo ko jàngatee ngeen?
Ah, damay ñëw ci borom numéro 9 boobu nga wax. Man maa dégg Tunkara ca États-Unis keroog sax, yaakaar naa Diomaye recevoir na ko ba mu fa demee.
Waaw.
Mu ne vidéo yooyu ngeen doon gis, man keneen sax du ma ko tudd ndax sama xarit la, ak shérif bi nekkoon TFM te nekk États-Unis léegi, ñoo ko monté jox ko Pape Alé.
Ay montage.
Waaw, Tunkara ko wax, man du samay wax. Mooy ba muy jëfuree naan def naa ci xeex bi xaw ma 1 milliard xaw ma lan. Boobaa vidéo ba ma ko jëlee, man yónnee naa ko Maxu Mandela. Pourtant leeral la rek, tudd na ko ci, tudd na ci Maxu Mandela moom Tunkara. Tunkara ci boppam mu ne moom Tunkara, shérif bi ne woon TFM ak Maxu Mandela, ñoom ñoo defar vidéo yooyu jox ko Pape Alé Niang. Xaw ma nag luñ jote woon. Après ci la ñëwaat naan non, sama wax ji vidéo yi dañ koo monté nii. Eh, ñun dofuñu, ñun dofuñu. Xam nga ñun ci town bi lañ dëkk. Borom numéro 9 boobu du ma sa feeñ, parce que vidéo boobu waa Pastef la. Tunkara ko wax, te man loolu laa mës a gëm, loolu laa mës a gëm. Gis ngeen nañ ñu defale woon 2019 vote, xale yooyu ñu demoon filmer, defaloo leen vidéo naan Fuuta xale yu ndaw yi dañuy voté, mais le bureau yi amuti mandataire. Loolu lañ defaat comme nii. Loolu moom taxaw leen fële. Waaye dama ne waaye loo amnistie bi dañ ko yëkkati bay tudd ay nervi. Ndeysaan, population bu jàngul ak a bon. Da ngay am ay njiit ñu lay manipuler, di la nax, di la nax ci ay chiffres, di la nax ci ay code, di la nax ci ay article. Nga yow nga mel ne yow nga mel ne ku wérul. C'est-à-dire que wax ji maanaam di ci bàyyi xel mooy wéradi. Fii mënuñu fee topp kenn ci affaire nervi tant que yëkkati wuñ loi d'amnistie. Waxu nervi Amina, loolu bu leen ci waxati, parce que day yàq si day seen crédibilité di, parce que dañ naa mais ñi xanaa jànguñu. Nervi yi fu ñu ñëwoon ci manifestation yi, néewuñu ne lu fi xewoon diggante mois de mars, février 2021.
Mars 2021.
Waaw.
Février 2024.
Waaw, li fi xewoon yëpp suul nañ ko. Léegi après yow daal da ngay xool yële ci neex ngay topp benn booy. Dama ne booy bi xam nga lan lañ koy toppee? Yor arme bu amul kayit. Ku ne moo doon bëgg a rey Dame Mbodj day fen. Dame Mbodj ba muy porté plainte contre X la def, daa bàyyi ba jàpp booy bi mu profito, ñoom ñëpp profito dajale na dañuy porté waat plainte booy bi. Yow amoon nga vidéo yi, xàmmee woo kenn ba def X. Ah, tey ngay doog a xàmmee nit ñi. Dame Mbodj mii nag gis nga barki alxuraanu karim, bu ko bëggee mu ñëw ñu essayé, ñu jox ma cartouche, ñu jiitlante, ñu dugal ma ci taxi. Su ma dóoree trois bal te explosé wu ma kantinu Dame Mbodj, oto Dame Mbodj, ma dóor sama bopp bal. Te man du ma tireur. Un tireur de li topp la tiw tiw noonu mu ko doon waxee. Yow oto bi ay.
Surtout ki ñuy woowee sniper.
Non, moo tax Sénégal, man nag Sénégal yàlla nañu yàlla yërëm. Sénégal yàlla nañu yàlla yërëm. Maanaam sénégalais maanaam ñun dafa mel ne daal ñun amatuñ benn xalaat suñ bopp yi. Dafa mel ne ñun dañ koo vidé ba teg ko nii, ñu jël kopp dugalal ñu ci daal. Léegi def ñu ay robot. Léegi daal waa Pastef fa yor affaire bi fu mu ñu jëmee, yor seen machine. Ñun dañoo mel ne ñuñ programmé quand même.
Léegi yow da ngaa bëgg a wax Dame Mbodj moo orchestré tentative d'assassinat wa?
Ma ne dama ne li mu ko waxee moo amewul noonu. Gis nga balu fetal bu dalee ci pare-brise oto du bënn, fiche lay def.
Fichu.
Di lay def.
Mais daal du kii bi de, du pare-brise.
Waaw de, ma xaaram wax la. Gis nga balu fetal bu dalee ci pare-brise oto du bënn.
May kan turu lay def.
Déggu man, du bënn, day fis lii lay def. Yow seetu.
Waaw, du
seetu ci seetu rek.
Non, dadul pare-brise.
Dama ne seetu ci seetu rek. Dame Mbodj nañ na la génne laat, nañ génnewaat oto bi, nañ génnewaat vidéo yi oto ba.
Pare-brise ba ci
Ngeen xool. Xoolal, gis nga fi mu ne bal bi fa la. Non non, Dame Mbodj jàpp nañu.
Dame Mbodj ci boppam moo ñu yab.
Waaye dawam yi moom gis nañ ko. Parce que nag nit doo daw lu la dul gaañ.
Ma ne.
C'est parce qu'il a
Boo tourné sa film nag. Waa léegi boo tourné sa film
Non, mais mënoo tourner sa film ba pare di daw.
Bañ a kaa.
Ngeer.
Scénario. Waaye yow
Yow ngeer, oto Dame Mbodj bi am ay trou.
Waa léegi
Am yëpp, yow nga yaakaar ne Dame Mbodj mën na tourner loolu.
Est-ce que xam nga Dame Mbodj, Dame Mbodj fi mu
Ba Dame Mbodj jamono yooyu toog na presque ay weer waxul.
Mën naa la laaj.
Ñu ne Dame Mbodj noppi na parce que dafa ragal.
Dame Mbodj fi mu jaar yëpp ay caméra la. Foofu ëpp sécurité.
Mais caméra yi génne na vidéo.
Da nga kaa gis.
Ah mais Non, waxuma la loolu.
vidéo Dame Mbodj muy daw ñuy tiire. Mun ta ne.
Dama ne.
Munoo romb, xaaral ma wax la fi Dame Mbodj wax, munoo romb.
Caméra yi ñoo génne image.
Fatou, waa xaaral ma wax la.
Caméra hôtel.
Alignement boobu ma miin la.
Waaw.
Xam nga
Waaw, mais ñun itam dañ lay wax.
Dame Mbodj li mu wax.
Dafa am image yu génne.
Après Jérôme Bandiaky dafa dugg hôtel Eh, amuñu ko de.
Yéen rek ko am.
Dame Mbodj li mu wax ci lañ na leer.
Waxi Dame Mbodj Waaw kay, kenn amul image yi. Dame Mbodj dong ko mën a am.
Man j'ai vu les images.
Ya ah yow waa.
Man Serigne Niang, j'ai vu les images.
Man de gisuma ko.
Bu fekkee gisuloo ko, man je l'ai Waaw, man j'ai vu les images.
Te gisuma keneen ku ne gis naa ko. Léegi est-ce que mën nga Est-ce que mën nga ma kaa yónnee?
Est-ce que lii du capture?
Est-ce que mën nga ma kaa yónnee?
Bii si la bokk, bii si la bokk.
Est-ce que mën nga maa yónnee vidéo yi?
Non, kii benn ngi nii.
Non, wax capture d'écran la.
Waaw.
Vidéo yi maanaam buy daam di daw ñuy tiire, mën nga ma koo yónnee?
Waaw, dama ne la, man kay dama ne la ci image yi ñu génnee.
Waaw.
Benn ngoog.
Kii lii fan la?
Image yu caméra de surveillance.
Du dëgg, lii du ci hôtel ba. Xanaa Dame Mbodj ku koy rey sax di nga kagulewu. Gis nga, nañu bàyyi seen yu terre à terre yi. Booy bi dañ ko een rek, dañ ko een rek bëgg a jël revanche ci mu. Nañu bàyyi seen yii.
Non, bul wax.
Non, een la, wuy ma. Een la.
Non Non, xam nga.
Gis nga lii, xam nga lii sa waay.
Wala ba nga daaneel.
booy kii di dox dox sax lii mel ne aéroport, xoolal.
Ba nga daaneel.
Xaaral, lii mel ne aéroport sax, xoolal fi bi booy bi dox. Booy bi fi muy dox, kan moo la wan a waatal ne fii?
Waaw, boo daaneelee nga may ñu nag.
Nu mu sax hôtel bi nu mu tuddati?
Bul publicité.
Déedéet, dañuy wax turu hôtel bi.
Demal rek, demal.
Nu mu tuddati sax?
Bul publicité.
Radisson.
Nel booru hôtel bi rek.
Lii biir Radisson la. Lii biir Radisson la. Xanaa ñun xamuñu Radisson? Suñu réunion foofu lañ ko doon def biir Radisson. Xoolaat, zoomal photo bi.
Xam nga daam lan la wax? Xam nga daam lan la wax?
Bu ma wax waxi daam moom, sama li mu bokk sama papa tur rek moo tax mënu ma sori ci. Bu ma wax waxi daam, tuddee ko keneen. Booy Mbooj, dama ne xam nga daam Mbooj fu mu jaaroon? Dama lay wax foofu nag, hôtel yi fa nekk yépp nga xam ne oto mënu faa jaar di tiire te kenn du la am. Teeru bi ngay déparé, boo jógee teeru bi, xam nga foofu doo wax sécurité. Cour suprême ngay jógee sax laa wax. Boo fa jaaree oto di tiire, caméra yeeg foofu yépp sécurité la am. Nga romb teeru bi, génn teeru bi, yaa ngay romb, am na beneen hôtel booy njëkk a romb.
Azalaay ngay njëkk a romb.
Rombaat beneen hôtel encore. Non, Azalaay sax nga ca géej ga, daanaka Gorée la moom. Bu ñuy wax littoral, Azalaay biir Gorée la. Nga am na beneen hôtel booy njëkk a romb, am na beneen espace booy romb bu ñuy def yenn manifestation. Xaaral rek, xaaral, man xam naa yoon boobu.
Nit ñi dañuy wax, nit ñi ñu wax.
Am na beneen espace booy romb bu kii, am na benn ambassade booy romb à côté, am na ambassade bu fa nekk.
Ambassade naar yi la.
Merci.
Xamatuma ba.
Foofu yëpp ay caméra de surveillance la, mais oto mën na jaar foofu, bali naan tuy, kenn du ko dégg. Maanaam koñ bi yëpp daal kenn déggul bal bu tàkk.
Ah mais ñoom silencieux la ñuy yor nag de, duñu yor ay luy tépp tépp ñëpp di.
Sa waay, dama ne la arme yi ñu fekk këram sax ay silencieux.
Ay silencieux la ñuy yor de.
Waaw d'accord, nangul naa leen loolu, comme mën ngeen layal lu ne.
Non non déedéet, da ngay
Ah non, dama lay wan ne
Waaw, nangu naa, nangu naa.
Tu peux tu veux défendre des gens,
Mais xanaa alignement boobu yëpp, caméra yi fa nekk te xaaral ma wax li gën a garaaw, rond-point Cour suprême am na benn kii bu ñu fa taxoon nii, caméra yaa mooy caméra yi ñu monté ci tali yi yëpp a ngi foofu, mais amul benn benn bu mën a jël oto buy daw, oto tuum ko di tiire mel ne film.
Mais da ngay may nit ñi ñu wax.
Daam li mu doon nettali comme film ñoom Chuck Norris, oto bi day jiitu.
Waaw, foofu la inspiré wu si bataille.
Voilà.
Bi.
Oto bi day jiitu, nga gis beneen topp ko tiw tiw. Loolu sëriñ, loolu xoolal gi ngir yàlla, un peu sax nga ragal yàlla tuuti. Xam ne loolu mënul nekk fii ci Ndakaaru.
Waaw, mais dañuy may nag.
Bu dee banlieue bi sax di nga romb immeuble ba am.
Amina.
Ma ne bu ma daanelee nga jël.
Dañu may ñu wax.
Dama ne bu deen banlieue bi sax di nga romb Di nga romb immeuble ba am caméra de surveillance, mais ci biir foofu xolu Ndakaaru, ambassade yi nekk foofu, quartier boobu nga xam ne daanaka boo dawee tuuti ngay jaar pour dem kër Macky Sall.
Daaneel nag. Yow xamoo daaneel.
Daam nañu bàyyi di ñu yàpp.
Ngeer, yàgg Daaneel.
Yéen waa Pastef, bàyyi leen di ñu yàpp. Bàyyi leen di ñu yàpp. Booy bi, dossier bi liñ ci wax yëpp sax, avocat am toog na wala fa jën ne leen li ngeen ci wax yëpp dara amu ci. Pape Sané fii la waxoon naan biñ koy jàpp dañ doon xeex, feni kese. Jérôme Bandiaky biñ koy inter nee na kenn fitnaaloo, kenn defu ko dara, dañ koo wóolu mu ñëw. Te xam nga toog nañ wal fajar di ko fenal. Ñii ñoo war a bàyyi jàpp nit ba pare di ko fenal. Loolu moom dañ ko war a baax. Chroniqueurs yi bu ñu jàppee nit nañ te képp seen gémmiñ, bàyyi justice def li mu war a def. Dossier bi moom bu ci kenn tudd waxu nervi, affaire nervi moom nañ ko teg fee ba loi amnistie bi jóg. Dinañ xàmmee nervi yi ak ñi demoon dàmpalu, dinañ leen xàmmee bu loi amnistie bi jógee. Bu ñu kenn fontoo nag ak ñi doon taal Auchan jàmbur yi yépp dinañ leen xàmmee après.
Da ngay maye.
Bu la neexee nga wax.
Xam nga fii.
Yow munoo wax te doo bàyyi da bàyyil Amina, c'est moi qui dirige, bàyyil Amina.
Amina.
Man ma Amina du la jox kàddu, maa lay jox kàddu, sëriñ.
C'est malheureux.
Arrêté li ngay def. Yow loolu mën nañ ko def ba pare, mënoo wax ba pare te daaneeloo.
Non, loi
Ci ay affaire, waxuma amnistie te ay affaire dàmp mënoo ko bàyyi. Ngir Yàlla rek dama la laa ñaan loolu.
Dañuy xàmmee kan mooy kan.
Bàyyil Waa bàyyi.
Mais heure bi moom mënuñu xàmmee kan mooy kan, parce que loi bi muur na ñëpp.
Waaw, bàyyi.
Loi bi muur na ñëpp. Léegi bu njëkkatee loi bi, tànk yi feeñ, loxo yi feeñ, mbagg yi feeñ, la war a feeñ feeñ, ñu xam nag kan moo laal ci yëf yi.
Dimbali ma. D'accord, baal waxi dàmplu ay ca sëriñ rebondir.
Soit da ngaa ñàkk xam-xam.
Waaw, d'accord nag.
Wala soit ki lay informer amul xam-xam ci wàllu yoon.
Lépp nangu naa.
Loi d'amnistie, man ak Amina mi ñoo fi tudd affaire nervi, te fi ñu ko teg fu leer la. Loi d'amnistie ngeer pour delloowaat la école encore une fois, loi d'amnistie mënul effacer ay torture, mënu ko. Loi d'amnistie boo gis ci àdduna bi dafa am ay réserve, parce que dafa am loo xam ne c'est des compétences internationales, CPI moo ko moom. Loi d'amnistie lu mën a taxaw mënu ko couvrir. Boo gisee ñu tudd l'implication des nervis, parce que dafa am ay cas de torture yoo xamante ni ay nervis ñoom ñoo ko doon def ay nit. Donc nag torture yooyu ñu ngi fi ba tey, quel que soit ñëw bi loi d'amnistie ñëw, mënu ko couvrir. Loi d'amnistie du couvrir ay torture. Am na fait yoo xam c'est des faits exclusivement dédiés à la CPI, loi d'amnistie mënu si dara. Looloo waroon Abdoulaye Touré déposé woon une plainte torture bi nga xamante ni subiroon ko. Dama lay wax Abdoulaye Touré contre le général Moussa Fall. Dama lay wax rek, man dama lay xamal. Dama lay xamal parce que xam nga, non, bul yàq sama wax ngeer, bul yàq sama wax. La fois dernière rek nee naa la indil sa juriste bu la neex, yaa ngi fi jaxase si loi d'amnistie ak yow ak Bofar Bachir Fofana bu ngeen xamul.